Ni waaw, ñu nekk à la limite, su ma ko mënee wax noonu, ñu baal ma ci baat bi, ñu jëfru.
Xam nga, des fois nga gis docteur nekk urgence, génn déplané wu, tekki yim yoroon, sànni yooyu. Yow, réaction bi jaaxal la, lim gis la.
Maladie bee chronique.
Maanaam situation bu catastrophique wala bu doy waar bi mu gis la, loolu moo dal gars yi. Dañoo dugg ci biir gis, te fii ku gis ni gars yi yoree woon nag, boo génnee am sentiment de dégoût. Rawatina nag yenn secteurs yi boo ko yoree, Fadilu, caisse de dépôt, li fa xew. Saa yi loolu carnage la. Waaw.
Da nga am loo ci yëg?
Waaw.
Des fois nga for ci dara, mais xam nga mënoo koo ci wax.
Ci kana?
Non, carnage la te ku ne nga ciy dégg.
Ki mujjee doon DG foofu.
Voilà.
Non, ak ñin, non, ñi ko def ak ñin ko séqal, ku ne nga ciy dégg. Des fois nga dégg ci ñoo xam ne sax ci réew mi yow da nga am kersa.
Mbaatu bu ñu ko liyee dinañ laal ki ñu fa jëlee bu yàggul.
Donc yow loolu boo ko gisee, mais da ngay am benn sentiment de dégoût bu doy waar. Donc moo dal ñaar yi, dugg nañ, gis nañ. Boo gisee rek da ngay choqué wu. Ndeem yow sax des fois ñu wax la, des fois nga choqué wu, waxuma la ak nag ñoom ñi nekk ci biir gis. Man li ma gëm mooy langage de vérité la. Sénégalais xam na ne liñ fi fekk baaxul, moo tax ñoo fal leen, n'est-ce pas? Liñ fi fekk baaxul. Foo natt bon ma mbonte bi àgg na fa. Tegal lépp ci pénc bi ñu waxtaanee ko. Point. Ça xola, on passe. Sénégalais xam nañ ne lu doy waar nga fekk. Tegal lépp ci pénc mi, ñu rendre compte. Dëgg la, am na urgence bu catastrophique buñ fi fekk, bu doy waar, boo xam ne xëy na buñ ci concentré wul woon yenn concentration yi, amaana heure bii ñi ngi naan Sénégal am na pénurie. Lii wala lële. Que loolu xëy na taxoon na début bi que braquet bi premier ministre braqué woon, et puis da nga ko daan lire sax ci visage mu mel ni ku stressé di ñàngal lañ. Loolu da ngay xam ne situation bu doy waar lañ fi fekk, maanaam liñ leen légué presque pays en faillite la. Waaw.
Ndax looloo wundu kàddu yi Pape Alé yëkkati, ne leen wax leen askanu Sénégal dëgg bi.
Moo ko wundu, moo wundu tamit benn silence bu autorités yi defoon lu yàgg-yàgg ba ñu bëri naan ñii lan moo xew. Parce que situation bu doy waar, léeg-léeg nga fekk loo xam doo ñeme wax, doo xam lii fan nga ko jëme.
Mais moom il a parlé. Moom génn na.
Waaye il a Waaye il a parlé.
Il a junjee.
Ginnaaw bi nga xam ni def na effort yu bëri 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 na bu gis nga bis bu ñuy génnee wax la premier mois bi, situation bi ñu fekkoon ak effort yi ñu def pour gérer loolu, da ngay naan ñiy jàmbaar.
Oui, mais Pape Alé nee na dire la vérité aux Sénégalais.
Non, danañ ko def.
mooy solution bi.
Waaw, non, loolu par A ou B mooy solution et jot na. Mais nag loolu munoo ko fi woon fekk génne ko ci penc bi, da ngay tiital askan bi. Da nga koy gérer ba pare, parce que loolu déjà boo ko doon bàcc ci penc mi, am na ñuy daw yóbbaale.
Da nga koy gérer mooy.
Non, gérer nga ko ba pare mooy fexe nga ba loolu amul. Maam catastrophe boobu éviter nga le pire, léegi nag mën nga ko teg ci table.
Ku ci mel ne Bassirou Kébé, dem bi mu toogee fii nga toogoon, dani am na lu mu fekk biir SNHLM, ñu ngi koy càmbar te leeragul, waaye moom it am na njàkkare ca bërëb bi nga xam ne fa nga nekk. Dafa mel ni bërëb bu ñu laal, am na la ñu fa def. Mën nañu régime bii ñu weesu la wala ba ca topp.
Non, régime bii ñu jógee la. Ba ca weesu moom seen bëy woy na, mais 12 ans yii passé, non, ni ñu yoree réew mi baaxul, jagul, santul Yàlla. Dilapidé nañu ressources yi, caxam-caxamee nañu am amu réew mi. Maam niveau yàq bi fi nga koy natt après da ngay laajte ndax ay Sénégalais nekkoon ci poste yi. Loolu mooy yow loolay question bi ngay njëkkam, ndax ay Sénégalais nekkoon ci poste yi. Léegi nag loolu ba il va falloir par A ou B ak ku mu munti doon nga rendre compte. Moo tax Fadilou naan la benn dërëm waratul des seen loxo, parce que kuñ jox marché 3 milliards, exécuté woo dara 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 dara, toog teg la say loxo nii janoon nii, soi-disant am na loo yaakaar ne mun nga ci wéeru. Loolu daf fee bëri, daf fee bëri trop trop trop. Ay 13 milliards kat waaye joxe licence après Macky Sall bi ñu ko gañee ba mu xam day dem, joxe na fi permis d'exploitation minier. Xanaa loolu moo gën a garaaw.
C'est même pas élégant, c'est
Mais nag Cheikh Ousmane Touré, boo dégloo ku mel ni Fadilou Keita, ñëpp xam nañ ko ci dalam, ah, ci le sens de la mesure bi mu amee. Mais c'est-à-dire su ma dégloo, non, et puis ak anam bi mu waxee.
Ah, da ngay
Tu sens que ni c'est au-delà de li ñuy wax nii.
Non, mooy li ma la wax.
Est-ce que sax on arrivera à avoir cette communication de vérité bi Pape Alé di sàkku ci ñu xam dëggantaan?
Communication de vérité moom Muy benn.
Oui.
Mais Liñ ci war a xam
Parce que le président de la République barki démb dafa ne li Yàlla xam doy na.
Mooy réew mi moom réglé guñ ko léegi. Sénégal moom géré gul léegi. Moo tax 100 jours yi li nga wax, c'est très très prématuré. Réew moo xam 12 ans de gâchis, 100 jours du ko defar. Yàq gën a yomb defar. Réew moo yàq 12 ans.
Macky Sall, est-ce que bàyyeewu ko ni pour rendre ce pays ingérable?
Noonu la ko bàyyee pour rendre ce pays ingérable, waaye amul pexe, noonu la ko mujjee ci loxo yorin jëla duwul bi muy dem rek la ko yàq, 12 ans yëpp la ko yàq, processus la donc.
Mais gis nañu bi muy dem yenn ci ay décret yi nga xam ne jël na ko.
Non, bi muy dem moom lu mu mënoon saboté Macky lu mu mënoon saboté, saboté na ko balaay dem. Te du moom rek, directeur yeeg ministre lu ñu mënoon saboté.
Penses-tu que dafa bëgg a dellu si waat ci course bi moo tax mu yar def yàq yu bari yi?
Non, non, je ne pense pas dellu si ci course bi. Macky xam nañ course bi mënatu ci bokk, peut-être saboter à distance, mais course bi mënatu ci bokk. Man Macky Sall, sama position leer na. Da nga koy étouffer, tere ko am benn capacité de manœuvre, du génne xaalis, du déplacé wu. Su boobaa Macky Sall li muy gën a tal mooy rawale boppam ak alalam. Man lii laa gëm. Réew ñaari principal opposant yépp, ku ci nekk nekk ci benn puissance étrangère, puissance étrangère yooyu ku ci nekk am ci ay conflit d'intérêt ci dëkk bi, man d'accord ma ci. Kee ngi Qatar, kee ngi pare ka Marrakech, loolu du dem. Man loolu laa gëm.
Parce que gravité bi lay renseigner ci xëy na ni mu ñuy waxee ni réew mi doy waaree ci liñ jot. Bu waxee ni peine bi may am, bi may ressentir, mu ne à passer 70 % de mon temps. 70 % moom ci sa temps, soo ko toppee ci laqarti comme ni mu ko waxee, ay caas yu ñu laxas, di déjouer seeni piège, di démanteler comme ni mu ko waxee seeni forfait.
Mooy lëj lëj ak ak def yiñ fa fekk.
seeni forfait Waaw.
Maanaam c'est-à-dire malversation yi nga xam ne am na fa.
lëj yi Ndëgg sërëx yow 70 % ci sa temps.
Xam nga Xam nga pour Xam nga, pour am tuuti aperçu ci li Fadilou wax, da ngay remonter caisse de dépôt ñi fa succédante en tant que profil politique lu ñu leen doon bàkkee.
Su nañ ci loolu nga koy def kon kii liggéeyagul. Jaar. Oui, mën nañ la wax ña fa ne ci ñu gën a xam Aliou Sall déjà.
May leen ñu ci.
Ku ci nekk.
Avant boobu
Looy dégg politique gu am-am. Maanaam poche nga doon politique yi. Demal après Aliou Sall.
Aliou Sall.
Aliou Sall yaa Mame Boye Diao.
Déedéet, Messi.
Déedéet, avant Mame Boye Diao.
Messi.
Waaw, Cheikh Tidiane Ba.
Cheikh Tidiane Ba.
Loo ko doon dégg, un bienfaiseur.
Boo nee Messi kay mooy ku gaaw ki.
Waaw, mooy Nga jógee ci Messi koy indi Mame Boye Diao.
Gaaw kay moo ko defoon.
So même pratique, soo jógee ci Mame Boye koy, maanaam ñi fa succédante yépp liñ leen bàkkee mooy politique gu poche.
Cheikh Issa Sall.
Léegi nag yow nga war a xam kon Léegi nag yow
Mais Mame Boye yàggu fa moom.
Waaw, yàggu fa.
nga war a xam kon yàqu-yàqu bi nan la xóote, nan la profond. Li ma jàpp daal te dina leer ji mooy gars yi secteur yëpp lañ yàq dem. Xëy na Fadiloo wax rek. Mais ñeneen seen direction buñ la waxoon nga yéemu. Ngañ dem ba bu la waxoon direction lu mu fa fekk nga yéemu. Foofu gën a doy waar.
Mais qu'est-ce qui les gens empêche de sortir, communiquer ak Sénégalais yi
Et de
dañ nekk di
comme nañ ko daan defee bi ñuy nekk ci opposition daan dénoncer?
Waaw, xam nga nag lu mel nii munoo def benn communication boo xam ni amul symphonie. Boo génnee fii kii génn fii, après wax bi fi ñuy mujjee mooy ban wax ak crédit.
Ah, harmonisation.
Loolu da nga koy harmoniser ba pare. Moo tax premier ministre demandé 3 dernières années yi audit yi ci table direction yëpp la ko demandé.
D'accord.
Audit 3 dernières années yi, gëm naa ne loolu moom la ñëpp di rendre compte et bu paree dana ko teg ci espace public. Moo waral nga dégg ñu arrêté convention wu maison de presse yi ak cabinet juridique yeeg maam cabinet d'audit yeeg convention yëpp dañ ko arrêté pour auditer waat, xool yan moo ci jaar yoon, yan moo jaar, parce que président de la République dafa wax en conseil des ministres que gouvernement bi nañu def ay jéego ngir fay dette yi raisonnable, dette yi raisonnable, maanaam bor bu yenu maanaam, parce que xam na ne bor yi am nañu ci yenuwul maanaam. Te moo ci ëpp. Donc réew mi moom saa yi ñi fi nekk moom ñaanal leen Yàlla rek, mais chantier bu jafe-jafe-jafe lañu fekk. En tout cas ku foog ni yëf yi dafay ñëw lépp rose, lépp clean, noonu.
Mën nañ ko retrouver ci sa déclaration de politique générale.
Waaw, man gëm naa ne mooy rendez-vous bi. Et looloo tax sax bennoo bëgguñ déclaration de politique générale bi gaaw. Jour boobu, jour bi Sonko di def déclaration de politique générale, jour boobu la ñuy enterrer Benno Bokk Yaakaar politiquement ci dëkk bi.
Pour yow, bu jàkkaarloog ñoom, war a wax ak ñoom, day wax ak selon ni mu fekkee réew mi ak dossier yi mu téye.
Non, day non, day indi lim fi fekk ba pare yàqu-yàqu yi yëpp door a wax fi mu jëm. Lii rek a tax gaa yàqamte jour boobu la ñuy enterrer Benno, dinañ toogaat ca plateau waxtaan ci.
D'accord.
Mu mel ni Cheikh Oumar Talla dañuy ragal Ñu xëy rek justice tàmbalee def liggéeyam, ñu ne reddition des comptes la, fayantoo la. Da ngay dégg sax même ci ñu yore nguur gi jamono jii, ku ci nekk sooy wax da nga naan du mbiru fayantoo, du mbiru nàngam, mais faaw ñu lijjanti. Le fait que ñu koy waxee noonu mooy xam nañ ni ci lañ jëm. Mënta ñàkk.
Mënta ñàkk parce que.